بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, jiital ci nuyoo borom kër gi Pape Mansour Mbaye, waaye di nuyu Chérif Cheikh Ahmed Tijani mi ñuy nekkal ci xarala gi. Ñu dellu si ci seen darsu Kifaayatu Raghibin bu Cheikhul Hadj Malick radiallahu anhu. Ñi ngi tolloon ci wa amal musaafaxatu wal muaanaqatu wa taqbilul yaddi fa fii jasuus. Nee na tey darsu bi dafay boole musaafaxa, mooy ñaar ñuy nuyoo di korosante ay loxo, wal muaanaqa ak ñaar ñuy nuyoo di doquwante, mooy akolaat, wa taqbilul yaddi ak ñaar ñuy nuyoo di fóonante loxo. Nee na tey darsu bi ci ñett yooyu la koy concentré. Mu ne wasalaamu inda almulaqaati matlubun ittifaqan, wa amma hadihi al umuru althalathatu wa hiya almusaafaxatu. Gis nga, mu ne baatu assalaamu aleykum ci booy dajeeg nit, nee na lii mooy lin sàkku ci sharia, ñépp dëppoo ci nag. Dajeeg nit ne ko assalaamu aleykum, mu ne lii mooy li sharia sàkku ñu defal ko sa mbokk jullit, te nee na loolu ittifaaqan ñépp dëppoo nañ ci. Wa amma hadihi al umuru athalaasa, ndaal ñetti mbir yii ma lim nag, mooy di korosante ay loxo naan nii di jàmmante di riisaka lonk, ak di doquwaatante nga doq ko fii nga akolaat ko mu akolaat la, ak di fóonante ay loxo. Mu ne ñett yii nag dafa dugg ci buntu musaafaxa, mooy jàmmante, jàmmante, waaye du nuyoo, dafay accompagner nuyoo, dafay rafetal ab nuyoo. Tey ñun am nañ aada joo xam ne soo ma fekkoon ma toog nii ma la xamee nga xamee ma ko, nga ñëw rek ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga toog. Xam bu demee lu muy wax nuyuwuma moom de, nuyuwuma de, daa ñëw ne salaamaaleykum toog jàpp njaamuram. Mais boo ne ko salaamaaleykum, Cheikh na nga def, maa ngi fi, na nga def, ça va mbay, na nga yitee sa njaay na ngeen def, mu door a nangu ne nuyu moom. Même boo ko waxul asalaamaaleykum, boo ñëw nag sa njaay na nga def, ah ñu ne sant Yàlla alhamdulilah, day jàpp ne nuyu nga ko. Mën taa nuyoo googu dangaa tudd aw santam ci aada, waaye ci lislaam nee na foog nga wax asalaamualeykum ba pare la koy teg. Wal muaanaqatu wa taqbilul yaddi fa fiihi masruiyatiha xilaafun, fa fii masruiyatiha xilaafun. Mu ne doq wante akolaat, moom la wolof di tuddee doq wante, ak fóon loxo. Mu ne kooku moom ci sharia dañ cee werante. Xam nga korosante nii ay loxo, jàmmante, nga téye loxoom mu téye sa loxo, nga dëgëral mu dëgëral, léeg-léeg nga tourné def nii mu defaat nii, loolu kenn terewu ko. Loolu ci sharia dañ yëg ne nee nañ sax loolu dafay yokk cofeel. Nit bu ngeen di nuyante di korosante ay loxo day yokk cofeel par rapport ak boo jëlee di sa ça va mu ne la ça va, ngeen yem ci seen diggante du gaaw a daje. Mais joxante loxo dafay dugal cofeel ci ay nit, dafay gën a jegele ay nit yu sore la woon. Moo tax lislaam bañu lool. Dëgg la nag akolaatante da koy jur ak yeneen ak yeneen, mais dafa am yu rax ci nuyoo yooyu, moo tax sharia sawaru ci noonu. Moo tax mu am werante ci akolaat ak fóon loxo, am ñu ko nangu am ñu ko dàq. Loolu la bëgg a wax nii. Fa nabaha almusannifu ala madhabi malikin fiha wa dakara anna almusaafaxata xasanatun ay mustahabatun ala almashhuri lima fi lmuwatta min qawlihi sallallahu alayhi wa sallam tasaafahu yadhabi alxillu ankum wa tahaadaw taxaabu wa tadhabi alshahnaau ankum. Nee na ñun day mazhab bii ñu nekk di mazhabu imam Malik dafa tudd ne musaafaxa mooy di joxante loxo nii, ñuy jonjante loxo, nga jox ma loxo ma jox ñu def nii nuyante. Mu ne loolu ci mazhab bi lu ñu rafetlu la, maanaam dañ koo sopp ci li gën a yaatu ci mazhab bi. Mu ne ndax boo demee ci Muwatta imam Malik da nga fa fekk waxi sallallahu alayhi wa sallam ju muy wax ne tasaafaxu, yenn sallallahu alayhi wa sallam mu ne jàmmante leen ci nuyoo, maanaam riisante leen ay loxo ci nuyoo. Wa tadhaba sha'naau ankum, mu ne dafay dindi mbañeel ci yéen.
Nee na nit boo baree lu ngeen di korosante ay loxo, di nuyoo, di jàmmante, di roofante, dafay dundi ak mbañeel gu nekkoon ci seeni diggante. Yazhabul xillu ankum, wala dafay dindi mbañeel ci seen biir. Wa tahaadaw, mu ne na ngeen di joxante hadiya, taxaabu, da ngeen di soppante. Soppante, gis nga nit boo bëggee mu lay sopp dee ko jox. Joxe day yokk cofeel. Taalibe hadiya da koy yéegal. Hadiya taalibe lay jëriñ, jëriñul sëriñ. Ndax lum gën a joxe hadiya dafay am beneen wàccuwaay ci xolu sëriñ bi. Yéene jooju muy am ci moom ak bàyyi xel gi mu koy bàyyi xel, loolu da koy tax lépp lum yéene ci moom Yàlla def ko. Parce que nag su fekkee sëriñ la laa wax de, su dee liñ ko jiiñ dëgg la, góor Yàlla la, am na cër ci Yàlla, kooku waxuma mu ñaanal la, waxuma mu ñaanal la, xelam daj la rek day faj sa aaj. Mu dégg nii sa soxla rek, dégg ko rek, xelam daj ci soxla bi faju, day faju sans mu ñaan ko. Léegi nag bëri lu mu koy jox, loolu da koy dugal ab wàccuwaay bu kawe ci biiru sëriñ. Moo tax yonente nee na hadiya day yokk cofeel, te yamul ci sëriñ kese de, cadeau même nit boo ko yàggee may cadeau dalay sopp. Moo tax mu ne dee leen joxante hadiya ndax dafay waral soppante ba pare. Wa tadhabi sha'na wa ankum, dafay dindi bañante ci seen diggante. Nit mënoo koo dëkkee jox mu lay bañ, munta nekk. Dëkkee jox nit mu bañ la munta nekk. Mbokk ma nee na dama seeti sëñ Fàllu, ne ko sëriñ bi ñaanal ma, wax ji bëri na torop, Yàlla dénk na ma teraanga, mais nit ñi dañ ma koo iñaane, lu nekk la ñuy teg ci sama der bi. Wallahi nee na mu ne ko da ngay def ci gémmiñ yi rek, defal ci gémmiñ yi, da ngaa defal ci gémmiñ yi dara rek, gémmiñ bu feesee du wax, defal ci gémmiñ yi dara, xamoo ku seex du wax. Wax na dëgg, bu defee ci gémmiñ yi rek dootuñ ko wax dara, nga del def ci gémmiñ yi rek, bu feesee du wax. Wax na dëgg, moom xakim la woon. Kon wa hiya wadu ahadin mutalaaxiyayni kaffahu an baatini kaffi al axar. Yonent bu waxee musaafaxa nee na mooy nga jël sa ténk ak sama ténk, ñun ñaar ñu dajee def nii du nuyante, naka yitte yi nuyante jàmmante bi, loolu la ñuy tuddee musaafaxa. Mu ne loolu sallallahu alayhi wa sallam digle na ko, nee na day dindi mbañeel, day yokk cofeel, day dindi enente ci ñaar ñu dajee war a nuyante, ila faraaxi mina salaami awil kalaami, ba baa ñuy jeexal seeni wax ñoom ñaar. Wa fi shaddi kulli waxidin minhuma yaddahu ala yaddi al axar nag xawlaani. Est-ce que kenn ku ne ci ñoom ñaar poñe sa loxo moroom gësam ko dëgëral? Mu ne loolu nag moom soppuñu ko ci. Mën nga nuyu rek, mais am na ñoo xam ne buñ ne la nikk rek, boo moytuwul boo ñibbee di nga frotté sa loxo yi, ndax niñ lay nuyoo de noo jaru ko. Mën nga korosante ak moom loxo, mais soxlawul nga bës ko, parce que mën naa nekk cofeel nag. Am koo xam ne dalay bëgg bu xam téye loxo bi bës dugg ci, fekk boo moytuwul yaa ngi koy lor te yëgoo ko. Mu ne kantan bës loxo bi mu dëgër jaru ko, mais mën ngeen riisante ay tënk, riisante ay loxo. Mu ne day yokk cofeel. Axtasara alcheikhu Zaruq ala al awal fa qaala yashuddu kullu waxidin yaddahu qadran yufhamu bihi wajhu lxibtati bi saaxibihi. Mu ne Zaruq, imaam Zaruq dafa ne dëgg la, waxuñ nga dëgëral sa loxo ba gaañ ko, waaye nag na ngeen xaw a poñante loxo yu tuuti kemtu laayal lu nit ki di yëgee ne yëg nga ko. Xam nga tey nga ñëw di nuyu nit rek ne ko nii sa loxo mu téye rek nga rocc dem, mais danaan kii yëguma, danaan moom de catu baaraam sax la muy nuyoo. Mais gis nga bi nga ne ko nikk téye loxoom, moom dafay yëg ci boppam ne yow noonu nga ko téyee yow. Kemtalaayal noo woyofalee loxoom noonu la yëgee ne yow jàppoo ko. Moo tax mu ne mën nga téye loxoom nag dëgëral dëgërul laayu kemtulaayul loo xam ne waa ji bu la xoolee nga du ko nuyu sax, dafa mel ni dafay yëg ne yow da nga koo sopp ba ñee ko, da nga koo sopp ba ñee ko. Te nag dëgg-dëgg nit buy nuyu ku mu sopp daf ko war a wan ne ko dama laa sopp. Nee na yooyu dafay dindi mbañeel, ba pare dafay yokk cofeel, dafay jegeele ay jullit yu sore woon. Wa hal yuqabbilu kullu waxidin minhuma yadda nafsihi qawlaan. Mu ne est-ce que kenn ku nekk mën naa fóon sa loxo ñoroom, sa loxo moroom ñoom ñaar? Mu ne ah, loolu nag am na werante.
Ñu kii kii ba ci yàgg nuyoo bi doyul, ku nekk xëcc sa loxo moroom fóon. Mu ne loolu am na boroom xam-xam yu ko mayee, dugal ko ci buntu cofeel, mais am na ñu ne bu mu ca yegg nag. Mais du tere boo gisee ku koy def bu ko tere, parce que am na boroomi xam-xam yu ko saxal. Ñu ko dàq dafa am rek lu tax ñu dàq ko, mooy dañuy ragal rek mu jural la ak rëy. Xam nga bu leen nit ñi yàggee nuyu di fóon sa loxo yi di barkeelu, bu yàggee da ngay defe ne dara nga. Après ñaar ñett ku ñëw nuyu la nii, ku ñëw nuyu nii, ku ñëw nuyu fóon, kenn ñëw nuyu fóonu la, tem sa xol bi commencé xalaat ni kii daf laa soofantal daal, parce que nit ñaa ngi lay jox loxo di la fóon, mais moom fóonul sa loxo bi. Gis nga, ah léegi rëy day commencé dugg ci yow. Te bu njëkk amaan na bu dee ku la nuyu du fóon sa loxo doo am problème ku la nuyu ñàkk fóon, mais bu amee ñu lay nuyu di fóon rek, bu amee ku la fóonul rek da ngay commencé di segg naan kii jox na ma cër mais kii joxuma cër. Loolu moo tax ñoom ñu ne nañ ko dindi rek benn yoon nga mën a yem ak ñëpp. Mais doomu aadama moom ñaare ci nuyoo lu ci gën a bëri dafay jàpp ci ni ko nit ki jàppee wala mu ñàkk koo xam. Waaye nit moom ñaare buy nuyu ku mu fonk li ci gën a bëri dana maslaa ci loxoom bu baax lu koy wane ne fonk naa la, wala mu fóon loxoom. Foofu la amee ñaari wax ci borom xam-xam yi, ñii ne may nañ ko ko, ñii ne déedéet mënul nekk. Mën nañu taxaw foofu insha allahu taala bu nu yegsi waatee beneen yoon ñu yeggale dars yooyu. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.